Jaa ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Ñu ngi nii di leen kontaane bu baax a baax si seetaan bi, te di wax képp koo xam ne abonné ko, nga abonné si Sunu Actu TV, votre chaîne d'information en temps réel, te nga aimé vidéo bi, soo paree joxe sa commentaire. Kon gars yi, avant tout nag ñu commencé ko ak ki nga xam ni moo di Bamba Dieng. Bamba Dieng nekk doomu Sénégal, moom mi nag nekk foofee ca Marseille. Dafa mel ni nag match bi nga xam ni moo war a dox si diggante Strasbourg ak ñi nga xam ni ñoo di waa Marseille, moom mi di Bamba Dieng nag dafa mel ni du si bokk. Waaw, lan moo tax du si bokk? Dafa am benn gaañu gaañu, maanaam dafa blessé si entraînement boo xam ni doon na ko amal foofee ca Marseille. Waaye nag dafa mel ni loolee nag dina tax moom mii di Bamba Dieng du jouer match bi nga xam ne war na dox seen diggante ak ñii di waa Strasbourg. Loolu nag nekk loo xam ne en tout cas dina am manquement bu bëri bëri si match bi, ndax Bamba Dieng temps yi nga xam ni taxaw na foofee ca Marseille di fa dugal ay but yu nice, di fa def match boo xam ni dox na toog. Waaye aussi mën a am match bi nga xam ni moo di ñëw, moom mii di Bamba Dieng dina am benn absence. Dafa mel nag gaañu gaañu bi ñu bëri yi ñuy sikki sàkk dafa mel ni xaw naa garaaw nag. Waaw, parce que match bi nee nan moom mii di Bamba Dieng du si jouer. Neewuñu deuxième mi-temps dina jouer wala du jouer. En tout cas dañ ne match bi ba mu jeex tàkk, moom mii di Bamba Dieng dafay absenté si match boobee. En tout cas gars yi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko tan ba mu ñëw si football bi, daal di continuer ay activités comme ni mu ko doon defee. Gars yi, ba tey biñ siy tegaat mooy ki nga xam ne moo di Kylian Mbappé. En tout cas moom tamit coor yi moom bëri waat na si kawam trop trop, ndax day dem foofee ca Real Madrid am day continuer toog foofee ca Paris. En tout cas nag gars yi, gis ngeen ñii di waa Real Madrid, dafa mel ni ñoom suñu amul chance dëgg dëgg dina ñàkk ki nga xam ni moo di Mbappé. Waaw, Mbappé nag dafa mel ni instant bii nii moom nit ñi fi ñu ko gën a yaakaaree mooy mu toog foofee ca Paris. Waa ginnaaw ba nga xam ni waa Real Madrid ñoom génne woon nañ seen contrat jox ko ki nga xam ni moo di Mbappé. Waaw, am na xam ni sax dañ doon wax ki nga xam ni moo di Mbappé moom tuutee desoon mu nangu ki nga xam ni moo di Real Madrid dafay dem daal di fay jouer. Ginnaaw ba nga xam ni ñoo di waa Real Madrid dañ ko proposé woon su fa ñëwee daal di fay def 6 ans, 6 ans yoo xam ni 30 millions d'euros moom lañ koy fay ak beneen ndàmpaay boo xam ni dina nekk si xaalis bu bëri. Waaw, mais 6 ans yi fay def yëpp yëpp dinañ ko fay li nga xam ni moo di 30 millions d'euros, moom mu nekk salaire boo xam ni dañ ko koy fay saa bu nekkee foofa ca Real Madrid. Mais ñi nga xam ni ñoo di waa Paris tamit daal di jógee fee ne ki nga xam ni moo di Mbappé tamit instant bii ni ñi ngi am ay waxtaan yu am solo si seen diggante waa famille ñi nga xam ni ñoo di waa Mbappé, rawatina ki nga xam ni moo di yaayu Mbappé. Waaw, yaayu Mbappé moom en tout cas gars yi, ki nga xam ni moo di Mbappé su toogee foofee ca Paris, moom bokk na si ñi nga xam ne ñoo ko jël décision boobu, ndaxte ki nga xam ni moo di yaayu Mbappé mën nañoo wax ni sax moom mooy deuxième coach sam. Waaw, yaayu Mbappé moom gars yi, ku ko xamul dégg nga ko ni mu mel ki si ki nga xam ni moo di doom bi. En tout cas moom moo koy contrôler fan lay dem ak fu mu dul dem. En tout cas ñi nga xam ne ñoo di waa nan li nga xam ni moo di 100 millions d'euros. Waa Paris ñoom su ñoom ñoo proposé 100 millions d'euros ne bépp saison boo xam ni nekk na ko fa, moom mii di Mbappé dinañ ko si fay li nga xam ni moo di 100 millions d'euros. Ak ki nga xam ni tamit moo di Mbappé su toogee foofee ca Paris dina am yeneen chance yoo xam ni mosu ko woon a am. Waa te dina nekk si chef yi nga xam ni ñooy dogal foofee ca Paris. En tout cas kon moom mii di Mbappé, en tout cas ñu bëri instant bii ni liñ ko gën a foog mooy moom mu toog foofee ca Paris daal fay continuer li nga xam ni moo di ay activité, mais pas mu dem foofee ca Real Madrid. Mais Mbappé nag dafa mel ni moom nekk na nit koo xam ne en tout cas bëgg naa dem foofee ca Real Madrid, mais aussi mën a xew gars yi na ngeen patienté. Moom mii di Mbappé yàgga du dara dina génn def benn interview, su ko defee ba pare ñu ñëw jox leen ndax ngeen xam moom mii di Mbappé ban décision moom la bëgg a jël, ndax day dem foofee ca Paris wala day toog foofee ca Paris wala day dem foofee ca Real Madrid daal di dem soutenir leen ngir ñu mën a génn si jafe-jafe yi nga xam ne instant bii nii ñi ngi si. Kon nag gars yi, ba tey bi ñu si tegaat mooy ki nga xam ni moo di défenseur Sénégal bii nii, défenseur Napoli bii nii di Kalidou Koulibaly. Moom tamit dafa mel ni instant bii nii génn moom instant bii nii. En tout cas ñu bëri ñu ngi koy sikki sàkk, mais dafa mel ni tamit mi ngi si yoonu génn. Waaw, parce que ñoom seen président bi moom tamit génnoon na di def benn interview boo xam ne en tout cas mën nañoo wax ni daf koo jagleel ki nga xam ni moo di Kalidou Koulibaly. Ginnaaw ba nga xam ni nag seen président bi bokk na si nit ñi nga xam ni ñoo doon gën a kepp ki nga xam ni moo di Kalidou Koulibaly ngir mu bëgg a toog foofee ca Napoli. Ki nga xam ne nag moo di Kalidou Koulibaly moom en tout cas bëgg naa génn foofee ca nag. Ki nga xam ne moo di seen président bi nag en tout cas moom fi mu ko doon kepp dafa yéeme yéeme trop, te moom it seen président bi nee na instant bi nii pare na bépp club boo xam ne da ngaa bëgg a jënd ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly mën ngaa ñëw. En tout cas moom instant bii ni Kalidou Koulibaly daal moom mooy décider, su ko neexee toog daal di nekk symbole bi, mais su ko neexee tamit dem fu ko neex. Waaye tamit moom mii di seen président bi, li mu koy jaayee dafa tamit gars yi dafa mel ni yombul. En tout cas moom annoncé ne képp koo xam ne yaa ngi commencé bëgg ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly, tant que génne woo 30 à 40 millions d'euros, en tout cas doo ko mën a am. Waaye mën nañoo jàpp sax 40 millions d'euros, képp ku ko génnewul, en tout cas moom parewul pour joxe ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly. Nekk ay gestes yoo xam ne en tout cas day gën a confirmer ni ñoom ba tey dañoo ñàkk a doyal si ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly. Ñoom waa Napoli tamit seen supporters yi en tout cas ñi ngi jug, nee nañ ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly bu mu dem na toog foofee. Mais nag gars, ñun question bi nee ni bàyyi mooy ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly, yéen en tout cas moom bu doon dafa déggu waxu Sénégal yi, en tout cas dina jóge foofee ca Napoli dem beneen kër boo xam ne en tout cas dinañ ko mën a jox yeneen i en trophée. Parce que Kalidou Koulibaly nag, gars yi nañu waxatee dëgg, ah yàgg na si football bi, yàgg na si torop torop torop. Moom mii di Kalidou Koulibaly mu nekk koo xam ni mën nañoo wax ni moo dàq défense yi àdduna bi yëpp yëpp instant bi ni jamono ji ñu toll. Mais Kalidou Koulibaly bu dee dafa dégg waxu Sénégal yi, mooy mu jóge foofee ca Napoli, parce que Napoli tamit instant bii ni Kalidou Koulibaly pour mu nekk fa gën a toj ni muy tojee, en tout cas mën a a nekk. Te ki nga xam ne moo di Kalidou mi ngi commencé jëm mag, su waxantee dëgg nekkatul xale boobu noonu, moo tax faa mu jugee Napoli dem beneen club. Ah ku si mel ni ki nga xam ne moo di Barça. Barça moom taxaw na, mais Barça tamit dafa mel ni suñu déggee interview bi moom, ñoom moom amuñu xaalis boo xam ne dinañ ko mën a jëndee ki nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly. Barça moom instant bii nii ñoom tamit ñu ngi si beneen moment boo xam ni xamuñu nu fa demee. Bëgg nañ joueur yu baax yëpp, mais xaalis bi nga xam ni dañ koy nangoo financé moom la ñu amul, parce que Barça suñu waxantee dëgg tamit bokk na si club yi nga xam ne ñoo gën a daanu si wàllu xaalis instant bii nii. Wàllu mu dem foofee ca nga xam ni moo di Bayern. Bayern tamit ñoom instant bii nii ñoo gën a taxaw ñi nga xam ni sax ñoo di waa Barça. Waaw, parce que Bayern ñoom instant bi dañoo ñeme financé da bëgg nañ torop ki nga xam ni moo di Kalidou Koulibaly, suñu nangoo génne si nga xam ni moo di 30 à 40 millions d'euros. Gars yi, bi ñu koy jeexalee mooy ki nga xam ni moo di Boubacar Kamara. Boubacar Kamara nag dafa mel ni moom ginnaaw bu mu jëlee décision boobee dem foofee ca France, dafa mel ni coow yi commencé waat na bëri si kawam. Waa am na ay journalistes sportifs yoo xam ni ñu ngi doon def benn interview si ki nga xam ni mooy Didier Deschamps. Didier Deschamps nag geste bi nga xam ni def na ko dafa mel ni mujjee naa jur coow yu bëri si àdduna bi yëpp, ndaxte ñu bëri fi ñu ko yaakaaree sax mooy li nga xam ni moo am, dafa bëggoon a xañ ki nga xam ni moo di Aliou Cissé ngir mu bañ a jël ki nga xam ni moo di Boubacar Kamara, nekk koo xam ni dafa cosaanoo fii nga xam ni moo di Sénégal, moo xam ay maamam, moo xam ki nga xam ni moo di papaam. Waaye ginnaaw boobee nag moom mii di Boubacar Kamara mujjee naa décidé dem rejoindre yi nga xam ni moo di équipe France boobee. Waaye dafa mel ni ki nga xam ni moo di Aliou Cissé, en tout cas kenn xañu ko ku ki nga xam ni moo di Didier Deschamps. Te ki nga xam ni nag moo di Boubacar Kamara, instant bii nii moom carrière am ñu bëri dañ see tiit. Waaw, parce que bu doon dafa ñëw fii nii si Sénégal, en tout cas dina mën a nekk nit koo xam ni dina gën a fës foofu foofu, parce que ki nga xam ni moo di Didier Deschamps instant bi bis bu ko utilisé ba pare si moom daf koy tegee ne bi nga xam ne dañ koo yaakaar mooy ki nga xam ne moo di Boubacar Kamara, ay benn match, ñaari match, ñetti match, ñeenti match la fay joué, daal di commencé waat continuer toogaat si banc bi ba sonn. Kon gars yi, mi ngi noonu, abonné fu te ngeen aimé vidéo bi, jox seen commentaire, ngeen patienté yeneen vidéo yi nga xam ne ñoo di ñëw. Kon gars yi, mi ngi noonu, jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.